Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi fas yéene dellu si ci naaf li nga xam ni Sëriñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téere bi di Qurratul Ayn ci guddeelu 16. Mu mel ni sëñ bi dafa wax ni kon des na ci julli ñaar rakk, rakk bu ci nekk ñu jàng suratal Fatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci iza zulzilatil ard ba saar wa jeex 10 yoon. Mu mel ni ñaari rakk la, rakk bu ci nekk ñu jàng suratal Fatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci iza zulzilatil ard zilzalaha ba saar ba jeex 10 yoon. Mu mel ni sëñ dafa wax ni képp koo xam ni dana ko def, sun borom dana yokk ay tiyaabam, dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mës a def, te bu ko fekkee ci njàqare sunu borom dana ko wuññil njàqare ga. Dees na ko musal ci balaay àdduna ak alaxira, dees na ko musal ci li nga xam ne moom mooy ñàkk, te dees na dool am koomam, te danañ wàcce ci moom li nga xam ne mu yërmande, te bu keroogee bisu penc buy dugg àjjana danañ ko bool ci ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi. Boo ñoo ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, dafa ñu tawféex ba ñu taxawee julli gi te mu nangu ñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.